Xibaar yi ci wolof. Asalaamaaleykum El Hadj.
Waaleykum salaam Hadj Babacar.
Jàmm nga am?
Sant Yàlla bu wér.
Alhamdulilah.
Waaw, jàmm sax dañuy gudd na tey de.
Ah.
Mais loolu dafa Dafa manqué ci réew mi nag.
baax rek. Waaw.
Jamono yi koo gis kanam gaa ngi dellu.
Doy na waar.
Man loolu rek du ñàkkum xaalis bi. Mais nos rapport d'antan.
Je suis d'accord avec toi.
Rattaxe woon nit ñi ak seen kanam yu lewet yi.
Non, franchement.
Mais ñëpp.
Kenn yéenewul sa borom jàmm.
Ah, mais lii du jàmm.
Doy na waar.
Waaye nañ répété li Alxuraan wax rek. Du dal nit ñi lu may li Yàlla bind ci ñoom.
Kese.
Waaw, ku ko xam noppalu.
Incha Allah.
Dialogue national, système politique bi di anam yi tëralin ci wàllu politique la ñu ciy waxtaanee boobaak léegi. Xam ngeen ko mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen. Ndaje moomee ca nu ubbi ko woon ca Diamniadio ci teewaay ak njiital président Faye. Tey jii la tëj gi, ñuy xaar bu baax recommandation di ay digle yu fa tukkee. Wàllu yoon, Azoura Fall, Ousseynou Kairé, dogalu atte bu ñeel ñaar ñooñee tey jii la ñu koy xaar ci kanamu tribunal, ginnaaw ba ñu leen toppee ay kaddu yu warmawul jëmee ci rawatina ancien président Sall jiitu Sénégal ak it wasaare yooyu ñàkk teggin ci penc mi. Xibaar yi bokk na ci it lu jëm ci paatuk ab opérateur économique te mento département Vélingara la xew woon. Ki nu njortal jéey ju ñaaw joojee agent de santé la, def nañ ko mandat dépôt ci kaso bi, toppee ko wàllug raye ak it njublang. Leneen ci xibaar mooy taax ma màbboon ci Touba Mbacké, xalifa bu tedd bi Serigne Mountakha Bachir Mbacké ak borom taax ma, naka noonu yenn ci opérateur seeti woon njaboot yi lorule ak ñi ci ami gaañu gaañu, baaxee leen enveloppe lu ëpp 40 ci ay millions ne ak taxaw. Abdou Thiam ne ci technique bi, digital gi Maysa Mbaye. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Ñu tàmbalee xibaar yi ak dialogue national bi fi woon ñeel wàllu anami tëralin ci politique, nanuy fexe juboo ci ñi yëngu ci wàllu politique seqoon ko ak yenn ci kàngam ci réew mi boobaak léegi ca Diamniadio. Ñu fàttali rek ne ubbite gi nekkoon na ci teewaay ak njiital président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Tey la tëjte gi, ñu ciy xaarit ay recommandation, waaye yenn ci xibaar yu fa tukkee bokk na ci ay propositions yu ci mel ni ak coppite ñeel wàllu Conseil constitutionnel, ñu daal di ko wutal ëtt beneen, duppee ko Cour constitutionnel bu gën a moom boppam. Ñu ne ak it ci wàllu woowu ba tey ci wàllu autonomie, geneen nag kuréel guy may gët élection yi bu fi wuutu Sénat bi fi woon ba fii. Wàllu yoon, Azoura Fall, Ousseynou Kairé, seen ak ëllëg ci wàllu yoon tey jëlandu ci xam dara ci kanam tuuti ci tribunal flagrant délit bu Ndakaaru. Dogal bi dina wadd ci kanam du ñàkk, ginnaaw ba ñu leen attee ayu bés bi nu génn ci wàllu kàddu yu warmawul, rawatina ay saaga jëmee ci président Macky Sall, jaarale woon ko ci réseaux sociaux yi. Ñu fàttali ne moom Azoura Fall liberté provisoire la nekk woon boobaak léegi, ginnaaw kayit ci kanamu tribunal bu ñëwoon firnde ni xel ma yembul. Agent de santé bi ñu njortal ak boom ñeel ab opérateur économique bu daa yeewoo ca Temento, daa yëngu ci wàllu saali darkase yi di ndaamaraas gi. Moom moomee ñu njortal jéey ju bon jooju mu ngi ci kaso bi, ñu toppee koy ci xibaar wàllu paate ak it njublang. Abdoulaye Diallo.
Ñu koy tuumal ci wàllu assassinat ak i abus de confiance. Agent de santé communautaire Babacar Ndiaye demagum nag kaso, maanaam placé sous mandat de dépôt ca maison d'arrêt de correction bu Kolda. Xamaguñu kañ lañ koy atte. Fàttali ne Babacar Ndiaye dañ koy tuumal ci faat gi opérateur économique Moussa Ndiaye faatu, muy ki nga xam ne moo ko wóolu woon ba mu ko jox 2 millions ci suñuy koppar ngir njëndum ndaamaraas. Fa la mbir mi doore ba le 17 mai bi weesu, di bés bu Moussa Ndiaye demee këru agent bi ngir jël si ay marchandises am. Depuis keroog la kenn gisatul Moussa Ndiaye, donte wut gi ko ay mbokkam wut. Ab plainte bi ñu déposé woon ca gendarmerie bu Pakour moo taxoon nguur teg loxo ci kaw Babacar Ndiaye ngir jëfandikoo alal ji mu moomul. Waaye bi gendarmerie yi wéyee di ko l'enquête, ci la xamle ne moom mooy ki faat Moussa Ndiaye. Ngir mu wone fi mu ko suul, dañ ko monote indi ko ci béréb yi fi mu fekk ay askan yi ko mere woon lool, ndaxte dañ ko dumoo ba mu daw wut ku koy rawale. Ginnaaw loolu lañ ko indiwaat ci kanamu tribunal bi. Noone lañ ko yóbboogum kaso, maanaam am mandat de dépôt ca maison d'arrêt et de correction bu Kolda. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Jërëjëf Abdoulaye. Accident bu xewee ci kër ca quartier Plateau, commune bu Tambacounda, métti lool ci xol. Benn tuut tànk bu daan woon ci marmite bu defoon ndox mu tàng jër, donte rawale woon nañ ko sax hôpital régional ba, waaye daa mujj ñàkk ba kanam. Tiis weneen mooy jéey jëwoon ci Touba, taax mu fa màbboon ba 11 ci bakkan rot ci. Ci wàllu taxawu ak mastawu nag, kii di xalifa bu tedd bi Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, ni nu ko ni xamee boobaak léegi ci wàllu taxawu askan wi ak ñeewant, génne na enveloppe bu am solo ànd ci ak borom taax ma, naka noonu yenn ci opérateur économique. Bi nu ko xaymaa, koppar yi ëpp na 46 ci million, ñu baaxee ko ñi faatule ak ñi amee gaañu toll ci juróom-ñaar. Délégation bi ñoo nga fa woon ci rawatina kër njaboot gi soxna si ñàkk ñett ci ay doomam.
Moom kenn ci boobu délégation, Modou Mbaye Sarr, ñu teewlu ko ak Pape Mbaye Diaw.
Mbaye Sarr ci boppam nag wax ni alal jëre yi itteelu ko, waaye benn bakkan bu ca roj rek am na fu mu àgg ci moom ba dafa jaxasoo, nekkatul nit. Sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacké yónnent bii mu nu yónni, alal ji nu dajale muy 40 million ak 6 million yu tegal 100 000, 10 million ak moo ci jiitu. Bi mu joxee 10 million ba noppi, kuréel googi nag doon ànd ak Mbaye Sarr liggéey liggéey bu rëy bi ci université bi, ñoom ñooy àndandoo dajale 30 million yu tegal 6 million ak genn wàll. Fekki nag loolee mu joxe moom sëriñ bi, nu jàpp ni 11 nit yi ca wàccub liggéey, kenn ku ci ne danañ la yóbbul jaxalub 3 million. Njoos moon ñett fa wàccub liggéey, dem na nu gis seen waajur, jox leen 9 million. Ba demee Tataguine, fekk nañ fa bàyyu Mayoro Diop mi nga xam ni kenn la ca ñetti doom yooyee gaañu ca Njoos moon. Ban ci jógee nag, ñëw nañu fii ci Touba, dajale juróom-benn yoo xam ni kenn ku ci nekk ñàkk nga bakkan, waaye sa famille mi ngi nii teew, lim naa leen léegi. Ñaara nga Ndakaaru di nu xaar, kenn nga dëkk bu ñuy wax Tivaouane Pël, daanu ko seeti, kenn nga Guinée Bissau, daanu fa dem. Fépp fukk lor nekkoon, danañu àndandoo ak délégation bi ci ndigal sëñ Muntaxa mu tedd mi, yegg fa, masawu leen, jox leen liñ leen yóbbante ngir Yàlla ak yonent bi di leen masawu.
RFM, 8 waxtu tegal 8 minutes.
RFM, rajo askan wi.
Kilifa gi ñu denk kër gi nu yittewoo wàllu yamale ñeel njëg ci marché bi di Agence régulation des marchés, moom daal dina dàq ca wet ga xibaar bi jëm ci ne dafa am i njëg yoo xamante daal dafa yokk ci marché bi jamono yi demee wu ni mu ne. Moom Babacar Sembène ne lii di prix yi kilifa yi dogal ba baag léegi di prix officiel yi mooy dox ci marché bi, donte am na ñenn ñu commencé di xaw a tawis lëf, moo waral it ñu ubbiwaat lii di marché bi ci agro business bi. Ñu déglu ko, directeur Agence régulation des marchés Babacar Sembène ak Serigne Saliou Seck.
Ci wàllum prix yi, prix bi nga xamante ni ñu ngi koy wax ci soble bi, évolution boobu gisuñu ko ci trop. Lu tax ma wax ko? Parce que bu ñuy commencé campagne bi, dañu waxoon ni prix conseillé 250 la ñu waxoon. Prix conseillé 250 mooy 6250 ci béykat bi. Nga jël le maximum au moins 400, 500 francs ci consommateur bi. Ba fi ma wax ak yow nii, prix yi nga xamante ni moo am ci marché bi, ci foofu la, ci fourchette boobu la nekk. Maintenant, li ñu constaté nag, évolution bi ñu am mooy ci wàllu pomme de terre bi. Xam ne prix bi jógee na peut-être 5000, 4000 ba 6000, 5000 ci producteur bi, yéeg ba 7000, 7500 ci producteur bi. Loolu lu ko waral mooy dañuy di jàpp ne dañoo nekkoon ci période boo xamante ni période de pic de récolte, maanaam mars, avril, mai, 3 weer yooyu marché bi day saturé. Yéen dégg ngeen fan yi rek béykat yi ñoo doon génn di naan suñu production ngi nii waaye mënuñoo jaay. Loolu moo nekkoon antérieurement, raison pour laquelle les prix étaient bas. Maintenant, période bi ñu nekk nii, mois de juin bi di ñëw nag, stock bi nga xamante ni dafa nekkoon ci loxo béykat yi, loolu dafa nekk di jeex. Stock bi ñu dugaloon ci chambre froide yi, parce que di rappeler ne dañu defoon ci chambre froide yi presque lu mat 120 000 tonnes loo xam dañ ko stocké woon ci chambre, jële ko ci loxo béykat yi, dugal ko ci chambre froide. Chambre froide nag, ñëpp xam nañ dafa am coût. Loolu ala kulli àll day am évolution ci prix bi. Loolu lañ noté. Te malgré loolu, gis nañ ne aussi bi ñuy démarrer campagne bi, dañu waxoon ne le prix conseillé c'était 300 francs. 300 francs ci producteur, maanaam 7500 francs le sac. Ba fi yoo xam ne producteurs yi mosuñoo jaay prix boobu. Donc prix boobu ñu ngi ko am si 2 semaines yi rek. Moo waral nag nit ñi peut-être mu jógee 5000, 6000 ba egg 7500, ñu ne spéculation dafa am. Donc dama ne prix yi amoon antérieurement yooyu moo nekkuloon prix yu correct. Donc prix yi ñu am nii peut-être moom moo nekk di rétablir situation bi. Mesure boobu ñu jëloon ne dañoo suspendre les agrobusiness, indi nañ ko de sorte que ñooñu nga xam ne ñoo stockoon commencé nañ approvisionner marché bi, raison pour laquelle ngeen gis ne côté approvisionnement, le marché est très correct.
Mu nekkoon directeur agence bi ñu dénk yoonal gi ñeel marché bi, ARM, di Babacar Sembène. Ñu des ba tey ci waajalu ko tabaski gi ak marché bi lu jëm ci xar mi, xar yi ak seenu lim. Ñu doon xaar 800 000 xar yu tegal 30 Sénégal, waaye daanaka 800 000 ya, 800 000 ya teew na. Kon ni ñu koy waxee, xar moom du xëy na incha Allah mooy liy manqué. Ci weneen wàll it, ni nu ko ni foogee demee wu ni, maanaam xar yi ca bari bitim réew lay jógee. Kii di jëwriñ ju ñu dénk élevage ne déet, ndax boo ko xaymaa daanaka ci ñetti xaaj yi nuy soxla, lu néew yées benn ba mooy bàyyi ko bitim réew, li des fii ci réew mi la ñu ko yare. Maanaam 250 000 ñooy bawoo bitim réew ci 830 000 yooyu ñu soxla ne ay xar ca moo ne Sénégal. Bu nu ko seetloo sax, lu ëpp 2 million dinañ ko jëfandikoo ci bëccëgu tabaski gi. Docteur Mamadou Diagne, directeur élevage, as lëf ci waxtaan wu yaa doxoon démb ci ngoon ci RFM soir ak Ibrahima Diamé.
Pour un objectif de 830 000 moutons, pour mu nekk nii amagum nañu ci marché bi lépp 800 000 moutons. Mu nekk lu baax ndax tabaski bi des na ay fan, ñu ngi continuer di ñëw.
Ñu ñaan rek bi nga xam ne moom la ñu dégmal, objectif yi ñu ci am ñu jote ko. Bu ko defee ku nekk ku bëgg a am xar nga jot ci sa am. Ñiy jaay xar aussi mën a aussi li ñuy wut ci tabaski bi ñu am ko. Mais boo jàppee li ñu soxla ci xar ak li nga xam ne mooy jógee ci dëkk yi di fi ñëw, loolu moo na koo ko jàpp ci boo jëlee 100 bu nekk, xëy na 12 xar la ñuy jëlee di ko indi fi. Mais lu ëpp peut-être 80 xar yi, 80 yëpp ci dëkk bi lañ koy la fi lay juddoo, ñu daal di koy tabaski. Donc ça veut dire que production locale bi mu am na solo lool. Donc dañu soxla ci xar, boo koy xayma di ko teg ci marché yi ñu jaay ko, mooy nekk 830 000 moutons. Bokk na ci décision yi sécurité personnes yi te sécurité biens yi ñu renforcer ko fépp foo xam ni dañ fay teg di fa jaay xar wala xar di fa romb di dem ñu ko fay di commerce. Loolu bokk na ci mesures yooyu, te ñi nga xam ni ñoom lañ ko sant ñi ngi ci taxaw taxaw bu am. Ku romb fa xar yi nekk di nga gis la police, di nga gis la gendarmerie, ñu am ci taxawaay bu mat solo bu am sëkk.
Tabaski gi la ñuy des ak jumtukaay ak matuwaay yi kilifa yi jël ngir ak yombal ñeel askan wi ci wàllu dem ak dikk. Chemin de fer bu Sénégal, Grand Train du Sénégal, daal dinañu génne matuwaay yëpp ngir askan wi ci wàllu tabaski bi ñu war a dem ci seen i njaboot. Ministre des Transports ci fànn woowee sax ma nga woon Thiès ngir doon xool rek tàmbali yëf yi, maanaam essai blanc. Yankhoba Diémé, Cheikh Anta Diop.
Jëwriñ li yor wàllu transport terrestre, infrastructure ak lu jëm ci wàllu roplaan yi di Yankhoba Diémé yéegoon ci saxaar gi, àndoon ak équipe yi waa GTS ak CFS, Chemin de fer du Sénégal, jubali Tiwaawan ngir nemmeeku saxaar gi ndax dina mën a tegu bu baax ci raay yi ngir mën a yóbbu ñiy wajaase ci jullug tabaski gi. Yankhoba Diémé ne li mu gis dal na xel, tey ñi wajaase daañu leen yóbbu ci anam bu mucc ayib.
Ñëw jokk ci train bi ci voyage bi nga xam ne waajalal voyage bu mag bi la. Ñu jagleel ko ñëpp ñi nga xam ne dañoo bëgg a dem tabaski gox yu mel ni Tivaouane, gox yu mel ni Pout, gox yu mel ni Thiès, gox yu mel ni Touba, gox yu mel ni Diourbel, gox yu mel ni Mbacké, gox yu mel ni Bambey. Fas yéene ko def nag ci anam yu am karange, ndax ku wax saxaar wax transport de masse, waaye ku wax saxaar wax sécurité. Suba dinañ def ñaari rotation, maanaam axe Tivaouane am benn, axe Mbacké am benn. 2 fan avant tabaski nag bu ne dina am ñaari rotation. Boo boolee yëpp muy 10 rotation, 3000 passagers lañ fas yéene yóbbu.
3000.
Muy 3000.
Fii ci gaarub Thiès gis na ne joyanti saxaar gi mi ngi ci yoon, te it dina def kéemtalaay kàttanam ba saxaar gi teguwaat ci raay yi.
Mais fekk fi ay ñoo xam ne dañoo wax ne seen yaakaar dafa dekki. Cheminots yi wax nañ, dégg nañ lu ñu wax, dégg nañ travailleur lu ñu wax, leur cri de cœur, ñu dekkiwaat raay gi. Loolu nag du sama bëgg-bëgg rek, njiitu réew moo ñu ci loolu mooy sa farata bu njëkk.
Loolee tax jaaykat yi nekkoon fii ci gaar bi ak cheminot yi ñoom ñëwoon teeru ko, nee nañ bëgg nañu lool ci kàddu yi, di sàkku ci jëwriñ ji mu am ci pas-pas ndax saxaar gi mën a dexiwaat. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf sëñ Cheikh ci ñaan googee saxaar gi dexiwaat, rawatina diggante Ndakaaru ak Thiès. Xam na Abdou Thiam moom miinul yu ni mel, moom waa Bakel la, ñu yàgg burle train, xam nañu njëriñu saxaaru Thiès Ndakaaru. Examen fin d'année yi ngir waa Diourbel ñu ngi ci waajtaay yi. 21 ci junni ñu tegal 339 candidat ci certificat gi. Bu dee ci BFM, 11 junni yu tegal 606. Baccalauréat, 10 000 candidat yu tegal 463. Kilifteef ak njàng mi ca diwaan nga académie gi jël matuwaay yëpp nag, fas yéene it wéeru jafandu ci takk der yi ngir examen yu jaar ci yoon ci mboolem diwaanu Njaareem. Babacar Diouf.
Limu candidat yi yokku na ci entrée en sixième, yokku ci BFEM, yokku tamit ci bac bi ci diwaanu Njaareem.
20 001 candidat ak 339 candidat moom la ñuy xaar. Ci seen biir 10 003 114 ay jigéen lañ. Ñoom ñooñu ñu ngi leen di dugal ci 111 centre. BFEM, 10 001 606 candidat.
Inspecteur Ababacar Sadikh Niang di inspecteur d'académie di xalaat fi mu nekk nii seen wërgu yaram ak seen sécurité bés yi ñuy def examen.
Dispositif sur le plan sécuritaire, sur le plan également médical, sur le plan sanitaire, lépp ndaje la boo xamante ne ni dafay dajale ay nit yu bëri, dafay laaj effectivement que sécurité nekk fi, confort également nekk fi ci préparer centre yi, mais également dispositif médical nekk ci parce que.
Loolu yi tax Ibrahima Fall di gouverneur de région ne service yi ci war a yëngatu yëpp dina leen ñaax.
Jàngalekat yi nga xam ñoom la ñuy déployer ci centre yi, ñu demander préfet également ñu waxtaan ak seen médecin chef sanitaire, Croix-Rouge, sapeur pompier ak képp koo xam ne rek war nga ci mën a dugal loxo ci wàllu wér-gu-yaram pour ñu dégager benn stratégie boo xam ne mooy permettre ñu mën koo gën a assurer. Li nga xam ne foofu la ñuy jeexale rek ñu seetlu ko mooy Bi nga xamee ne examen jeex, ñu war a génne résultat yi, day nekk moment boo xam ne day am parfois mbooloo mu bari, te souvent day am dafa laaj benn taxawaay.
Moom bii di gouverneur région newaat préfet yi ak inspecteur départemental de l'éducation et de la formation yi ñu am ay ndaje yu nga xam ne dañ koy amal pour ñëpp ñi nga xam ne war nañoo sóob seen loxo ci examen yi, ñu def ko ci ndax loolu yi mën a jaar yoon ci diwaan bi. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
RFM Sport.
Tàggat yaram, ñu ànd ak Malal Junior Diagne. Maa ngi lay nuyu, Malal.
Maa ngi la fay, Alassane.
Bismillah.
Ñu doore ak wàllub football, ñëm 26e bi journée championnat national Sénégal Ligue 1. Tey jii ca Thiès danañ fa amal jongante ca Lat Dior, dox diggante Guédiawaye Football Club ak waa AS Pikine. Jongante ba nag, waa ligue professionnelle bi xabaar nañu ni benn supporter du ko fewe. Dañuy daje rek tëj stade mu nekk jongante huis clos. Jongante itam beneen bu ñuy waajal mu war a am aljuma ji, muy dox diggante Sénégal ak waa Irlande. Démb ca Dublin, xale Sénégal yëpp daal nañ fa kon teew, amal seen tàggatu bu njëkk ngir waajal googule jongante. Ci 20eelu journée ak ñaar ci wàllu national 1 bi, ASFA démb ci Sénégal gi daat naa dóor équipe bi nga xam ne mooy Université Sporting Club 3 bal si 0. Jongante ba nag, ba mu jeexee, kii di leen tàggat nag daal dinaa yëkkati ay kaddu ni daal gërëm na gone mi bu baax a baax ci taxawaay bii nga xam ne am nañu ko. Nee na nag lépp lu jëm ci wàllub football bi dinañ ci gën a góorgóorlu ngir mën a doxal seen bopp bu baax a baax. Ci football féminin, ñii di waa équipe bu Saint-Louisienne bi di Ahmed Fall jot nañu ñoom itam góorgóorlu démb ba daal di daan Étincelle bu Kédougou 1 bal si 0. Entraîneur u équipe bu lycée Ahmed Fall bi nag ni xale mi jëfe nañu mboolem digle mu leen yabe woon ba ñuy jógee Ndar. Ousmane Ndiaye la ñuy déglu ci micro Cheikh Raoul.
Tànn nañu trop parce que fi ñu jógee dafa xaw difficile, dafa xaw métti, ndax daaw bi ñu xool, bu ngeen xoolee, dañuy jouer match yëpp dañu gagné. Cette année ci bi ñu ñëwee, presque avec tous les matchs dañ ko gagné. Ñuy remercier tout le monde que aussi tamit match bi, effort bi ñu def, vraiment effort bu nga xam ne dafa métti, mais xale yi góorgóorlu ba bu ñu leen wooyee dans les entraînements, mais avec difficulté la ñuy, parce que la majeure partie ci joueurs yi ay étudiants dañuy sacrifier lu bàyyi pour di ñëw si ñun. Donc lii dañ ko mérité malgré équipe bi ñu doon dajal, équipe bu baax la ñu wax dëgg Yàlla, def nañu match bu baax. Dañu ñàkk chance rek, ñoom mënuñ nañu ko gagné comme ñu ko gagné, parce que ñoom aussi def nañu l'essentiel. Xëy na nag Yàlla mooy may ndam, ñun lañ jox ndam bi, ñu koy remercier di féliciter tout le monde.
Nu daal di waxtaanee lu jëm itam ci wàllu footballu tubaab yi. Inter de Milan, gannaaw ba mu defee finalu Ligue des champions bi, ñu dóor leen ci 5 bal ci 0. Seen entraîneur ba di Simone Inzaghi daal dinaa nag tekki ndombal tànkam. Moom ci atum 2020 la nekkoon foofa, muy 4 at yu mu yore équipe booba, fu nekk mu jaar fa ak ñoom. Waaye nag daal dina bàyyi, day dem. Ne ñu ne daal mu nga boo jëm nag boori Qatar, ca équipe bu Al Hilal. Foofa sax nee nañu daal am na ay koppar yu takkoo takk yu nu ko fa ni bu xaatimee kayit wi dees ko ko jox ngir nag mu tàggat équipe boobule. Nu jeexal, Alaaji, ak lu jëm si wàllu basketball. Ñii di waa Douane ci góor ji nañu joué tey ji demi-finale retour seen diggante ak waa ville de Dakar. Si jigéen yi nag, Sandark bu Ndakaaru mooy laale ak waa Dakar Université Club. Si wàllu vélo, démb ca Thiès amoon na fa ay jongante yu fa amoon ci wàllu dawal vélo ak yooya. Ki ñii di waa Vélo Club Oscar ñoo ko organisé woon. Waaye nag yëf yi laataa muy tàmbali bëri woon na loolu ay mbijo ki mbaloo, ñàkk juboo ak ñàkk déggoo ci kaddu naka lañ ko waroon organisé. Ma Penda Wade moom mi nekkoon commissaire principal course bi nag nee na ñàkk naa rafetlu bu baax a baax taxawaayu waa ligue régionale bu Thiès ci wàllu dawal vélo.
Parce que xale yi mënuñu entraîner, mënuñu sonn, daj li ñuy daj, nga ñëw course am nga bëgg annuler. Leur objectif, c'était d'annuler cette course parce que dañ naan ñun ñoo ko organisé. Enfin ñun, je veux dire Oscar Vélo Club, te ñoom xam nañu Oscar Vélo Club, club bu nekk en règle, am na droit organiser te dafa war a organiser. Mu teg lii dépensé ci ay millions pour ñoo defar course boo xam ne gëj na fi am depuis, je dirais, 5 ans. Ñu def lépp pour yàq pour ma ñëw officier en tant que commissaire. Bokkuma Oscar Vélo Club, mais am naa capacité wu, am naa possibilité wu ñëw pour officier en tant que commissaire. Dama ñëw, Ligue Thiès ne du fi dal, du ñu organisateur, mais dañ ne par force ñoom ñooy officier. Finalement, pour bañ course bi yàqu, dañu waxtaan, commissaire yi waxtaan suñu biir, daal ne léegi nañ leen bàyyi ñu organiser pour rek xale yi mën a daw, parce que li moo la ñëkkati woon. Et trophée yi dafa amoon enjeu, préparé nañ ko ñoom ñëpp depuis un moment, te tey bu jotee ñu annulé ko, day doon lu soof ci vélo, ci xale yi. Fédération yëpp dafa am nu ñu doxee. Pourquoi ñun mënuñu conformer wu ci loolu? Tey jii bu ñu waroon dem extérieur ak suñu coureurs yi, mais encadreurs yi ñoo njëkk am problème. Mais pour lan? C'est un manque de niveau bu fi am. Avant problème yi, il y a 7 ou 6 ans derrière, dama ne woon au niveau de la ligue, lu ñu soxla ci connaissance bu ma am, man mën naa restituer, amul ay considération personnelle.
Jaajëf. Kon Adja Sane, ca coowal Thiès googe la ñu daal di yemale xabaaru tàggat yaram yi.
Laaj mën naa laa bind benn lettre tey si kanam tuuti.
Ci nga dëkk.
Dama bëgg bind demande de kii, liberté provisoire.
Liberté provisoire.
À partir de tey ba tabaski peese pour dem Ndar.
Li ma jaaxal rek, wax dëgg Yàlla, GFM amuñu problème mu ay permissionnaire. Waaw, bu xew amee dañuy libérer nit ñi, mais nit ñi ñoo bëgg te libérer seen bopp.
Na man kay dinaa bind demande LP.
Poche yee feesagul pour dem Ndar xaw.
Ah, en tout cas daal bëgg naa dem de.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Jërëjëf Malal, ñu ànd ak yéen ci wàllu cosaan ak aada geeg soxna Fama Dione.
Dal leen nag jàmm. Festival transfrontalier Noumi Badia bu Toubacouta jeex na ci week-end bi, waaye gouvernement bi jël na engagement dina ko gunge édition yi di ñëw. Bakary Sarr, secrétaire d'État à la culture, moo ko wax. Comité organisation bi ne ñu bilan bi kontaan nañu ci. Ñu fekk ca Toubacouta Aminata Goudiaby.
Cosaanu Sénégal ak li mu ëmb yépp wane na boppam ci Toubacouta. Ci diiru 3 fan, Ngoyaan, Ngel ak itam Jàmbadong, lépp fecc nañ ko fa. Ñëwoon nag teewe festival boobu ñu koy xayma ci ay junniy junni, mu di neuvième édition bi. Xew-xew bi nag fi mu ne dafa tàmbali di am solo soo xam ne daanaka weesu na njort ñi nga xam ni ñoom ñoo ko initié. Moo tax nag nguur gi fas yéene si jàpp bu baax a baax, suñ sukkandikoo ci Bakary Sarr nga xam ni moom moo di secrétaire d'État à la culture.
Gis nañ diversité culturelle am, gis nañ cosaan ak aada. Festival bi dafa am beneen dimension, mooy la dimension économique. Kon lu jara jàppale la. Ma leen di wax ne président de la République, premier ministre ak gouvernement bi taxaw nañu pour gën leen gunge ci festival bi, ndax xam nañ intérêt ñu am.
Festival frontalier bi nag, bu weesoo wàllu musique ak lépp luy folklore, li ko tax a jóg bokk na ci gën a dëgëral relation yu baax yi dox ci diggante Gambie ak Sénégal.
Ñoomi Baadiya, soo ko déggee, mooy mbokkoo ci ñoomi. Bon nag, njëriñu festival bi mooy bu ñu xeet féewaaloo, bu ñu politique tax duñ jàppante, bu diina tax ba duñ jàppante, bu ñu dara tax ba duñ am lu ñu ooyee unité.
Juróom-ñeenti édition bu ci nekk nag am réussite totale, buñ sukkandikoo ci maire bu Toubacouta. Ginnaaw cérémonie officielle bi, def na bilan ngir xayma édition yépp. Nee na commerce bi, tourisme bi ak itam secteuru transport bi, ñoom ñëpp ñi ngi yëg bu baax a baax festival bi.
Festival bi nag tey def ñu may ay opportunités yu bëri, ñu am ay relations yu bëri, mën a xam lu bëri. Soo xoolee Toubacouta y a 10 ans ci ginnaaw ak construction yi am Toubacouta léegi, yaakaar naa teg nga ci sa bët. Te relation toujours dafa am njëriñ, xamel dafa am njëriñ.
Ren jii nag festival bi ñi ngi ko jeexale ak concert boo xam ne Viviane moom moo ko animé. Ñu mayoon ko nag ndaw yi dëkk ci Toubacouta ak ñi nga xam ni ñoom ñoo ñëwoon fekke festival bi.
Ñu waxtaanee wàllum bind. Ousseynou Mboup ab ndaw la bu am 33 at. Moom nag dafa amee laago ndax ay gëtam ñoo muuru 2015 ba léegi. Terewul nag mu bind ab téere tuddee ko Les yeux de l'esprit. Présenté na ko ci kanamu mbooloo mu takku. Ñu déglu ko Salimata Aw.
Dafa métti sooy jàng taamu ay bët wala ngay dox sa soxla taamu ay bët, mais société bi ñoom bu ñu xam ne yow li nga xam ak li nga mënul, parce que c'est pas parce que dañoo soxor, mais dañoo xamul quoi. Léegi lii ne da nga koo def pour mën leen xamal ne nit ki même peut ay bëtam du ko teree def dara, parce que lu gis si doomu aadama du ay bët mais xel la quoi. Xel mooy parce que am xel ñàkk bët moo gën sax amee bët ñàkk xel. Ñu jàpp ne di ab saako la, Yàllaa ko dogal. Ñu gëm seen bopp, xam seen bopp, jàpp ne tout arrive pour une raison. Ñu gëm Yàlla, xam seen bopp, gën a faire plus d'effort quoi.
Livre bi di jéego bu njëkk, beneen jéego bi lan lay doon?
Bu am peut-être mën na nekkaat beneen recueil de poème, te mën na nekkaat livre, te mën na nekk yeneen, parce que xel doomu aadama dafa illimité, amul lenn ko mën a baare. Lépp lu ñu war a def suba rek, incha Allah dinañ ko def, te ça va faire plaisir au public quoi.
Jërëjëf Salimata Aw mu tataan kaddu yi. Mbokk yi doon déglu, jërë ngeen jëf fii ci rajo Futurs Médias. Dig daje ëllëg incha Allah.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak seen marque électroménager Astech bi garanti te wóor ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Yaakaar yi Tahirou Sarr ji yàkkee ko moom la journal L'Observateur xëy di waxtaane. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi, mi ngi ñuy xamal ne l'homme des affaires bi di Tahirou Sarr bàyyib négandiku, mu di liberté provisoire bi mu doon sàkku, pôle judiciaire financier bi bañ na ko. Ñeenti ponk yu mu sukkandiku ba rejeté demande liberté provisoire bi, L'Observateur ne nañu bi ci njëkk mooy pôle judiciaire financier dafa jàpp ne téye Tahirou Sarr ci kaso bi dana tax ñu mën a conserver ay preuve ak indice matériel ngir mën a leeral tuuma yi ñu koy toppe, rawatina bi nga xamee ne tuumay blanchiment De capitaux dafa bokk ci li ñu koy toppee. Ñaareel ba mooy dañuy bañ bàyyi ko, may ko liberté provisoire, mu génn di dissimuler teranga ji mu toogaale te justice xamagul teranga ji loolee lépp lépp lan ak lan la, wala muy sàkkal pexe ay élément de preuve. Ñetteel ba nee nañu mooy dañuy bañ mu génn di def pression ci ay témoins yu ci mel ne ay fonctionnaires yu nekk ca trésor, di ñoo xam ne yoon dafa jàpp ne faaw des leen di auditionné bu ñu bëggee dëgg gi feeñ. Bi ci mujj mu di ñeenteelu raison bi waral pôle judiciaire financier mayu ko liberté provisoire, nee nañu mooy dañuy bañ mu génn di diisoo ak ñu mu bokkal tuumay. Libération bind ne Tahirou Sarr dafay wéy di dis ci kaso bi. Caution bi mu tegoon ci taabal ji taxul mu am li mu bëggoon, mu di bàyyi négandiko, ndax demande liberté provisoire am ba dañ ko rejeté. Kii di Farba Ngom, appel bi mu defoon ngir doon jébaane compte ak titre foncier yi ñu saisir, journal bi di Libération mi ngi ñuy xamal ne tey ji la ñu koy càmbar. Keneen kuy wutub liberté provisoire te amagu ko di Lat Diop, journal Les Échos mi ngi ñuy xamal ne 19 fan ci weeru juin ci lay xam fan lay féete, waaye gi la yoon coow li ca Cour suprême fa la ñu koy lijjante. Mbir meneen mu yoon war a lijjanti mi ngi ci Libération. Ubbil yéenekaay bi. Këru carte gi di Première Bet, journal bi nee nañu CENTIF teg na koy gët, ndax dañoo gis xaalis bu toll ci 1 milliard 946 millions wu ñu jëlee ci réew mi, transféré ko ci compte banque bu nekk ci Europe, ci jamono joo xam ne li mu déclaré woon ci réew mi mooy moom Première Bet dafa daanu, maanaam dafa def faillite ba mu jaraloon ko mu dàq ay liggéeykatam. Dossier bu Première Bet bi, Libération nee nañu parquet financier bi jébbal na ko juge bu troisième cabinet bi. Ginnaaw Côte d'Ivoire, Guinée ak Sierra Leone, Les Échos nee nañu Sonko dellusiwaat na ci réew mi ak jet privé bi mu mobilisé woon doon ci wër réewi Afrique yi. Enquête dina kay xëy ko moom premier ministre Ousmane Sonko akub jet privé. Jet privé boobe la ñu cay wax ak la ci am, moom la journal bi xëy di ñu leeral ba bind entre fantasme ak réalité. Enquête mi ngi ñuy wax it li moo xam ci Sam Airways, ci compagnie bi moom jet privé bi Ousmane Sonko doon wajaase. Dialogue national bi ñu tàmbali woon keroog àllarba, journal Le Quotidien bind na ci xëtam mu njëkk ne tey ji ci àllarba ji ci la ñu koy tëj. Ya ñu fa doon waxtaane, yéenekaay bi nee nañu bare na ay ponk yuñ ci jubawul, lu ci mel ne xeetu régime bi war a am ci réew mi, mbirum statut chef de l'opposition, waxi article 80 ak waxi fonds politique yi. Ay fonds di koppar, maanaam xaalis. Journal Point Actu mi ngi ñuy xibaar ne lu toll ci 1 milliard moom la maire bu Touba jébbal xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou ngir jàppe ko ci liggéey bi jëm ci yeesal jumay Touba yi. Mu di lool, journal bi nee nañu musutam ci histoire maire bu Touba. Maire bu Touba di Abdou Lahad Ka di xamle ci yéenekaay bi ne boobi le xaalis dañu ko programmé woon ci budget bu 2025 bi. Mu di lool it, yéenekaay bi xamal nañu ne xalif général des mourides rafetlu na ko bu baax a baax, ba teg ci félicité kii di Abdou Lahad Ka ak ñi mu àndal ci jëf ji. Ki jëfam jural 2 ati kaso mi ngi ci L'Observateur. Benn menuisier la bu ñu naan Baykante. Yéenekaay bi ne ñu daf doon bëggante ak benn xale bu jigéen dib élève bu toll ci 15 at, mu demoon ñaane xale bu jigéen bi jabar, mbokki xale bu jigéen bi bañ. Waa ji dem enlever ko, nekk ak moom pendant un mois ba coow li teere tribunal.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak seen marque électroménager Astech bi garanti te wóor ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm. Dialogue national beeg la ñu tënkee tey jii la ñuy xaar lu fay jibee ne ay xalaat ginnaaw bi nu ko ubbee ca Diamniadio. Tey la tëjte gi ñeel wàllu yeesal yi nu namm ci anam yi wote wi nag, tërlin ci politique fii ci réew mi, di système politique bi. Wàllu yoon, Azoura Fall, Ousseynou Kayre, tey la ñuy xam seen ak ëllëg nu muy demee ci wàllu yoon ak dogalu tribunal flagrant délit gi ñuy xaar ci ñoom. Mbiram paat ak opérateur économique ba woon ca Temento, département Vélingara, ki nu jortal ñaawteef li moom dëggal nañ ko ci kaso bi. Agent de santé bi ñu ngi ko toppee wàllu raye ak njublang. Taax ma mabboon ci Touba ak taxawaay bu am solo gu ci xalifa bu tedd bi Serigne Mountakha Bachir Mbacké def, naka noonu it borom taax ma Mbay Saax jëmee ci njaboot yi loru la ñi faatoog ñi amee gaañu ak enveloppe bi ñu leen taxawoo ëpp na 40 ci ay milliards, 46 ak yu tegal. Ci technique bi Abdou Thiam, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi may sa mbay. Ci kanam tuuti penco geeg RFM, wàllu koom-koomu réew mi la ñuy jàngat fi nu ci tolloog lu ko mën a gën a baral ngir nit ñi gën a am ak oyofal ci seen nekkin ak dundin. Dinañ ci ànd ak économiste bi di statisticien mu baax ak loo ñu yendu ak jàmm.